Bismillah, sëñ bi, ñu ngi lay siyaar bu wér a wér. Modou Dieng, Modou Dieng, pour présenter ko nag, moom jege ñaale ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, ñëpp yëg nañ li nga xam ne moom moo xew tey suba, laata xibaar bi nga xam ne daanu na ak police bañ fi ñëwee daal di koy jël yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy section recherche bu Colobane. Sëñ Modou, ñu bëggoon xam li nga xam ne moom moo xew ak scène bi nan la demee.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp. Waa ni mu demee mooy diggante 7 heures ak 8 heures la fi polisu Tëngéej bi ñëw Rufisque. Bi nu ñëwee laajte ana sëriñ bi, forcé yéeg ci kaw. Di leen fàtt ne bi nu yéeg ci kaw tamit nekkul dañu yor mandat d'arrêt. Yéeg nañ ci kaw, fëgg buntu soxna si, soxna si daal di ubbi, tëj buntu néegam, ne leen sëriñ bi nekku fi. Ñu ne ko da ngay ubbi bunt bi, mu ne leen bañu ma ubbi bunt bi, mais bu fekkee da ngeen a ñëw di seet sëriñ bi, da ngeen mandat d'arrêt buy wane ne am ngeen droit dugg fu leen neex, parce que man xam naa droit, bu ngeen woowee mandat d'arrêt ma bàyyi leen ngeen dugg ci kër gi foo leen neex. Tontu wuñ ci loolu. Soxnaam daal di wàcc woo benn taalibeem bu ñuy wax Adama Ndiaye. Ba Adama Ndiaye génne yeeg, mu daal di génne arme bi mu yore woon.
Police bi.
Waaw, bi mu ko tegee Adama Ndiaye, donc kee comme jigéen la moom xaw na tiit quoi, mais Adama comme góor la te xam na ne du ko rey. Donc Adama waxante ak ñoom foofu ngir Adama Ndiaye bu nu fàtte ne ñoom ñi ñëw ci biir kër gi, bu dee droit la, Adama leen ko gën a xam, moo leen gën a jàng fop. Sëriñ bi yar ko ba jàngal ko ba mu ja tëj ay liyaaya sam ñëw, moo doon wax ak ñoom, mais respect bi mu waxee ak ñoom sax delloowuñ ko ko. Donc noonu la demee, ñu daal di forcer këtite Adama Ndiaye, ñu daal di forcer pièce bunt bi, dajj ko dugg ci biir. Kati na leen yéen a ngi na leen wóor ne fii ay xale ñoo fi tëdd, boobu ñaari doomi sëriñ bi ñu ngi tëdd. Nga dugg ci biir néegu jàmbur di fuyee ak pistolet. Kati na leen gis ngeen sëriñ bi nekk fi, ñu daal di jàll ci beneen porte bi, boobu sëriñ bi mi ngi nekk ci jàkkaam.
Jàkkam di julli.
Waaw, mais bul fàtte ne lim na leen nekku fi, bu fekkee daf leen woon mandat d'arrêt, amul droit na leen nekku fi, sëriñ baa ngi ci biir, parce que ñun ay nit droit lan xam nañ, mais amuñu mandat d'arrêt. Benn bi ci des dimanche lan fi ñëw, ñu dugg ci biir fekk sëriñ bi tëj fi muy jaamoo yàlla, nekk fa di werd, parce que heure yooyu da ko fekk mu werd. Ci lan ñoom ñu toj bunt bi, verre yaa ngi fee, gis ngeen ko ci biti. Même bunt bii nii sax njëkk nañ di ko def nii ak seen bopp pistolet bi. Seefam bi moo ne ko mbaa armé woo pistolet bi, mu ne ko non non non.
Mu ne ko mbaa
armé woo pistolet bi. Bi mu koy fëgg ak bopp pistolet bi nii. Seefam moo ko wax ne ko mbaa armé woo pistolet bi, mu ne ko non non non. Daal di après ci leen pincé bunt bi noonu ak benn genre weñ la wala dara, pincé ko ba kii moo lem affaire bi noonu. Ñu dugg ci biir fekk sëñ bi fi muy jaamoo yàlla, ñu toj verre yi, daal di jàpp sëriñ bi génn bi. Léegi nag bi ñëpp commencé yeewu, nga xam ne buur bi nar naa am. Mais li ñu naan nit ku nite dafa baax. Comme ñoom jalgati nañ loi ba ñëw jëfee ni leen neex, sëriñ Baara moom nekk ku yar ak njabootam, ne leen yéen ñëpp comme ak njabootam ñemewuñ ko ndax yar na leen, mun leen yéen ñëpp dal laa bëgg ci yéen, bu ma gis kenn yëngu, ku nekk di bëgg rey sa bopp. Léegi bu fekkee ne sëriñ la boo xamante ni tey dafa bëgg violence, ñu ñëw di ko jël si, amuñu mandat d'arrêt, ay nit droit nekk ci kër gi di waa këram. Léegi bu fekkee dañu jàppante fii tey bakkan rot fi, nan lay demee? Wala bu fekkee ne sëriñ Baara day nituk violence koo xamante ni bàyyi na waa këram tey neen bëgg na jëfee ñu jëfee noonu, naka lay demee ci ay kër yoo xam ne ay góor kese fi nekk? Gis nga ni kër gi yaatoo nii, ci suuf ay góor kese fi nekk, mais sëriñ bi yuuxu leen ñoom ñëpp ne leen dal leen, ñu daal di génne sëriñ bi, donc dugal ko ci biir. Noonu la demee.
Ay ban booru ban heure la?
Diggante 7 heures ak 8 heures.
7 heures ak 8 heures.
Waaw.
Ginnaaw loolu, laataa ngeen dégg sëñ bi, dégg ngeen sëñ bi wala déggoo leen sëñ bi?
Dégg nañ sëñ bi wala dégguñ sëñ bi comme.
Ba xam après bañ ko yóbbee.
Biñ ko yóbbee si dem nañ central. Am na benn image buy daw ci kii bi, koñ bi, xam nga kenn moomu leen. Sëñ bi yar na waa këram ba, mais koñ bi nii, barke alxuraanul karim, billaahi wallaahi taalaahi, yàlla moo ci wis ndox mu sedd. Image boobu ngeen doon gis tey mën naa doon lu nekk ci àddina. Mais bin après bin ñëwee, ñëw nañ ci kër gi, dem central. Bin demee central mënuñu ko gis ba ay avocat am ñëw. Bi ay avocat am ñëwee dugg, enquêteur bi ñëw, ñu waxtaan ak sëriñ bi. Après avocat yi wax ni mooy leen jàppe ñëpp, loolu lañ ko jàppe. Man nag jànguma appel, xaw ma lan.
Appel à l'insurrection.
Waaw, loolu lañ ko jàppee. Bin laajee sëriñ bi, sëriñ bi ñaari baat la leen tontu: yéen institut bi ngeen indi sama kër, yéen nawlawu ma leen bay wax ak yéen. Du ma lekk, du ma naan, fii la yem ak ñoom, ne leen du ma leen tontu.
Boobu léegi.
Donc foofu lañ ci yamagun quoi. Donc ay avocat am ñëw daal di ne dem leen ba suba, ndax dañ koy def téewum néggandiku. Noonu la demee quoi, xamagul nag suba luy xew.
Voilà.
Laataa loolu, kër gi ak soxnaam ba ak arme bi nga xam ne tudd nga ko, ak këyit bi nga xam ne amul benn notification bi fi ne waroon nañ ko mën a jàpp. Taxawaay bi, ban taxawaay ngeen si bëgg am?
Waa, xam nga. Xam nga taxawaay moom fi mu ne mënoo wax benn taxawaay. Xam nga tax mënoo wax benn taxawaay? Tey Sénégal da nga war a mën a jàq. Yaa may dégg? Ku la ëpp doole tooñ la. Nga ne man kii kat ëpp na ma doole, tooñ na ma. Moo xam homme de tenue la, moo xam ku la ëpp xaalis la, moo xam ku nekk ci état la, moo xam ku nekk ci opposant la, moo xam ku mën a doon. Nga xam ne kii ni yow bu jàppantee yow ci loo xamante ni nekkul yoon, am na foo koy jooytoo, te boo ko jooytoo boo demee di nga am dëgg quoi. Mais nag ki nga xamante ni yow boo jàqee ci moom nga daw jëm. Moom nga yaakaar quoi. Léegi kooku bu fekkee yow sa àq ak sa yelleef moo la ko jalgatil, yow boo jàqee fan nga jëm? Lu bari ñi ngi koy wax. Mais nit da ngay yaakaar ne boo jàqee kat am nga droit dem ci nit mu fajal la. Ki nga yaakaar. Mais ki nga yaakaar ne yow boo demee ci moom moo la war a fajal, kooku bu fekkee moo ñëw dugg sa biir kër dimanche, ñu laaj la na le mandat d'arrêt, boo nu ko wanee dugal ci kër gi fu la neex, wonoonu mandat d'arrêt ba pare génne arme.
Génne arme.
Waaw, arme xam nga tey am na ñoo xam ne yor nañuy rab, tey bu ñu gisee arme tey mën nañu xabtal lu ne mën naa xew. Tey mën nga génnee arme fekk koo xamante ni moom tamit am na arme comme yow, mu yor ay këyit, mu tiit jàpp ne kii nii génne arme kat daf maa nar na rey, far moom tamit mu tiire, lépp mën naa nekk. Mais malheureusement loolu lépp amul. Mais arme moo war a mujjee génn ci koo xam ne yow boo ko nee kaay wuy si ma, woo ko téléphone sax, ah man mi ko xam xam naa ne billaahi wallaahi wa taalaahi bun jaa fu Cheikh Bara buñ ko joxoon convocation ne ko danoo bëgg nga ñëw wuy sinu, buñ ko joxee ngoon heure buñ ko convoqué du ci teg virgule la leen wuy ji, parce que xam na moom nit xam naa ko bu baax a baax. Mais nag li mu yàgg a wax, man lii may xeex mun naa mu ne du pour kenn, pour Sénégal moo tax may xeex. Yàgg ngaa dégg ci waxam mu ne Ousmane Sonko mii ñu jàpp ne dama koy xeexal. Tey bu toogoon fii Macky Sall toog def lii Macky Sall def, ma toog fi ma toog di ko wax li may wax Macky Sall. Yàgg naa wax ne man ak Macky Sall amuñu problème personnel, ndax doomu aadama la, may doomu aadama dafa yor am réew te ni muy doxale ci réew mi man ànduma ci loolu, am na droit wax loolu. Am na keneen koo xam ne ànd nag Macky Sall ca na muy doxalee. Boo waxee Ousmane Sonko mu ne dafa ñëw présenté ma loo xamante ne nii li ma présenté kat doy na ma, ma am ci yaakaar, loolu moo tax ma di ko jàppale. Bu demee ba toog fi Macky Sall toog def li Macky Sall di def te neexu ma, ma toog fi ma toog di ko wax la ma daan wax Macky Sall, noonu la demee.
Nombre bi, nombre takk der yi fi nekkoon.
Nombre takk der yi fi nekkoon donc mar nañu mat 7 ba 6. Waaw.
Ñoom ñëpp li leen dañoo soloon tenue.
Ñoom ñëpp dañu sol tenue, waaw. Waaw.
Ba ñëwee laajte wuñ, defuñ dara.
Laajte wuñ, defuñ dara. No si kuy laajte nan ana ñoom bi ñëwee nuyuñ ko, en tout cas daal ñëw nañ forcé yéeg ci kaw. Ana sëriñ bi fëgg kee ubbi tëj buntam, da leen sëriñ bi nekk fi. Bi coow li naree bare mun leen woon bu fekkee da ngeen am mandat d'arrêt woon leen ma ko, ndax am ngeen droit xool fu leen neex. Même jabari sëriñ bi sax xëkkante na ak moom.
Dañ
Parce que waaw, parce que injustice bi ñu bëggoon doxe, xam nga àddina dafa nekk foo xamante ne tey lii may wax nii, bu fekkee ne aw ma ci preuve tey, su ma woon ne ma Modou Dieng lii nga wax ni ban preuve nga ci am, dan may sonal.
Parce que xam nga jamono ji Sénégal ci boppam ñoo bëgg a xam.
Waaw.
Te yow la Yàlla may occasion ñu jàkkaarloo ak yow pour mbir leer, parce que nit ñi ngi dégg rek sëñ bi dañ ko arrêté.
Waaw.
Sëñ bi xam ngeen nu mel si mim réew. Moo tax rek ma bëggoon lépp leer rek.
Waa, lépp dina leer, dama ne. Xam nga nit ki ñëw mu wóor ko ne jalgati ne yow àq ak yelleef bi nga am. Te fa nga yaakaar ne boo ko fay joytu preuve nga fa war a wone. Moo tax bi muy xëcc téléphone soxna si di wiñaar loxoom pour di ko jël.
Soxna sëñ bi.
Waaw, soxna sëñ bi si. Parce que bi mu leen laajee ne leen ana mandat d'arrêt bi ngeen am, ñu bañ commencé di fuwee nii, moom moo yëkkati téléphone am pour di leen wan ne leen li ngeen def du yoon. Ñu xam ne lii nii kat bu génnee peut-être xëy na mën naa bañ a baax ci sunub der. Parce que defuñu loo xamante ni peut-être xëy na lu logique la. Wala ñun jàpp ñu ne bokk leen def lu logique la. Yaa may dégg? Ci la ne ko indi téléphone, mun leen joxuma leen sama téléphone. Ñu ñaar loxo sëñ bi, loxo jabaru sëriñ bi, daal di nangu téléphone bi ci moom. Ba ni may waxee yow ni téléphone bi dañ ko confisqué, ñi ngi mi ngi ci ñoom.
Téléphone soxna sëñ bi.
Téléphone soxna sëriñ bi, waaw.
Ba léegi joxuñ ko ko.
Ba léegi joxaguñ ko ko.
Ba loolu soxna tamit laaju leen ko.
Non, fee ba bi ñu demee central foofu amoo fa accès. Parce que mujj nañ fi ñu taxaw nii sax. Ñun ñëpp dañoo mujjee génne.
Ñoo mujjee génne.
Ñun ñëpp dañoo mujjee génne. Mais ay avocat nag malheureusement ñëw nañ waxtaan ak ñun. Wax nu ne nu enquête nañ sëñ bi. Li ma la wax sànq na loolu lañ ko jàppee, loolu lañ ko jàppee appel de lan?
À l'insurrection.
Waaw, noonu loolu lañ ko jàppee. Daal dina sëriñ bi nag laaj nañ ko mais tontuwu leen. Ndax nee na leen tey injustice bi ngeen indi sama kër mun leen ma ko teg ba pare yéen nawloo ma leen bay wax ak yéen. Donc du ma lekk, du ma naan, loolu la leen yàgg wax quoi.
Ginnaaw violence boobu noonu, mbaa fekk fu woon ay xale rek?
Ay si bi ñuy dugg ci biir néeg bi. Daf na leen sama ñaari doom ñi ngi tëdd ci biir. Même arme bi biñ ko génnee. Wax na leen ne leen ñii samay doom lañ, waruñu gis arme bi. Mais nag donc li olof bi de wax na Sénégal néew fi doole ak tooñ la. Donc noonu la demee. Waaw, néew fi doole ak tooñ la. Metti na nag, mettiwul ndax leen jàpp sëriñ bi, déedéet. Parce que fa mu nekk ay nit a nga fa nekk. Xam nga lan moo metti? Ñun njabootu sëriñ bi, barke Seydina Mohamed, leen jàpp sëriñ bi amul kum ci metti, parce que xam nga lu tax? Xaaroon nan ko te nàmputalan nan ci ñun, ah bis dina ñëw lii nii am.
Ah, moom mel ni sëñ bi moom kon yëgoon na lii dina am.
Non, mais li muy wax ban jàpp ko moom, li ñeneen ñi di wax ban jàpp leen, loolu lay wax. Donc li ci metti mooy nàmputalan nan ci gi, maanaam mooy muñ gi. Nan ko saxoo. Jàpp sëñ bi amul problème, def nan ko. Xam nga ban problème moo nu metti? Sëñ Bara nit la, buñ ko woo dafa war a wuy ji. Citoyen la comme tout le monde, buñ ko woo dafa war a wuy ji. Mais xam nga jàpp bi metti wun nu, jàppee wi moo nu metti.
Violation.
Voilà, maanaam dama calculer bu baax tey bu nu amutoon sago wala respecté wun sëñ bi tey kër gi naka lay demee. Texeet arme génne, am na koo xam ne bëtam du gis paaka, am na koo xam ne bëtam du gis pistolet, ñëpp génn, sëñ bi na dal leen. Nga bëgg kii mun la bu leen ma fontoo, dal leen. Nga génne ko mel ni yow. Li ci gën a metti, soxnaam fi nga xamante ne nii soxnaam fekk nag fa sax dem nañ foofu ba bëgg a filmer, soxnaam moo xamante ñoom. Ne leen doo leen filmer, c'est parce que kii kilifa la.
Da nga bëggoon filmer.
Waaw.
Ah, day di nga la ñu bëgg ko jàpp.
Waaw, dañ bëggoon
dañ ko bëggoon filmer comme ni ñu def ak kii Abdoulaye Touré.
Sûrement soxnaam ne leen doo leen filmer. Xumbal foofu. Mais comme xam nañ soxnaam ak peut-être xëy na ni mu nekkee, donc gaynde lan fi fekk. Soxnaam fii sàng ba léegi fii la toog. Kee toog baaj ñii toog nii ay bàjjanam lañ.
Soxna si ana comportement, ban comportement?
Comportement bi mu amee ba bi fi Cheikh Bara nekk, comportement bi mu daan amee, comportement boobu la amee. Maanaam Cheikh Bara yarul këram koo xamante ne ni da ngay busux busuxi di jooy wala nga jigéen ñi danoo mel ni góor. Soxnaam fii la toog di waxtaan ak ñun, moo yàq añ ñi am lu leen naqari ba añunu, soxnaam moo leen doon defal na leen añ leen. Waxuma la ne la maanaam jàpp bi ñu jàpp Sëñ Bara amul problème ci ñun. Xam nga lu tax? Waa man nan maa jàpp man moo man su ma paree interview bi may def ku ma wóor na dinañ ma woo, mën na nekk.
Li nga fi wax moom kenn
Non, non, dama ne sawaay séentul lu ne. Ku mën a dugg ci kër ak jàmbur, ñu ne la néeg bii ngay nekk ñaari xale ci nekk, ñaar sama ñaari doom, nga génn arme di ko woon ab xale. Ñu ne ci jalaw jalaw ji bin ko yóbbu bu doomam mën a na tëb daanu dee. Lu ne mën naa xew. Sawaay am na injustice boo xamante ni buñ ko tegee nit seentul ne mën ngaa dox ci mbedd mi daal di ne am jaay ma tàngal mant, ñu ne ni ma waxee am jaay ma tàngal mant kat rafetu jàppale yóbbu, seentul lu ne ci Sénégal.
Te fekkee mi sax dafa ñaaw, fekk la fi ngay jaamu yàlla.
Voilà.
Waaw.
Dugg ngeen ba foofu. Barke alxuraanul karim, billaahi wallaahi wa taala, lii ma la wax noonu la demee. Mais nag yàlla na ko yàlla suturaal fa mu nekk. Loolu rek moo mat a ñaan quoi. Te yàlla dina ko defal sutura insha allahu rabbi. Parce que nag daanan jàpp, dëgg la, daanan jàpp ay nit, waaye nag jàpp na nit. Loolu nag wax la.
Loolu mooy lan?
Waaw, loolu foofu rek laa ci mën a yem. Daanan jàpp ay nit, mais jàpp na nit tey. Nit nag mun ngay dox ren di ñaari jaan jëfandikoo leen comme nu mu la neexee, mais mun ngay dox tamit ba jàpp jaan di ko rendi, jaan di wëlbatiku màtt la, waaye foo koy luggee moo lay jaaxal.
Nga tekkil ma ko si olof rek.
Non, foofu rek laa ci mën a yem quoi.
Xam nga tey sénégalais ñoo lay seetaan te li ngay expliqué nii dafa xaw a daw yaram ba man sax mënu ma wax.
Dama ne, xam man sëriñ bi yàgg naa ak moom. Su ma taaw jabaram laa ko tuddee. Xam naa ko bu baax. Mais yabuma ko, ñemewuma ko. Am na foo xamante ne mën su fee dugg. Li am nii kër gi ne tekk, c'est parce que bettunu. Yaa may dégg? Kenn jooyul, kenn xaruwul, kenn deful dara. C'est parce que bettunu. Li ma leen di ñaan daal mooy sëriñ bi moom, li wóor sëriñ Tuubaa mooy fa mu nekk, boo fa nekkee kurus rek, moom damay jàpp ne moo ko gënal chambre à coucher bi muy tëdd.
Baatin bi daal.
Moom xam nga kurusay wett la. Te ku wet di nga jaamu yàlla.
Te ku jaamu yàlla dégg.
Waaw, moom kurus mooy wett la àddunaam quoi. Fa mu nekk moom nan buñ ko xañ kurus rek, na yor kurus tey wér tey jaamu yàlla.
Laata loolu, pour tëj rek, ñu bëggoon xam yow mi ko représenté jamono ji si njaboot ji. Message bi nga xam ne mën nga ko lancer askanu Sénégal ak ay fansam ak njaboot ji nga xam ne tey yaa fi nekk di leen di ko représenté.
Donc askanu Sénégal moom, message bi ñu leen di lancer, dafa am koo xamante ni kàddu moo gën a jot sama kàddu, lancé na leen ko. Waaw, en tout cas daal dund ci réew moo xamante ne nii ay tëli baax na, ay stade baax na, lépp baax na, mais xam nga lan mooy dalal xelum nit? Mu wóor la ne tey Marème Faye Sall, soo daje woon ak moom mu yor oto, nga yor oto, mu xoos sa oto, am nga droit ne ko Marème, mu laa nga ne ko taxawal, damay woo ko sa. Muy dem nga ne ko eh Marème, mu naa nga ne ko doo dem de, damay woo ko sa. Am na réew yu mel noonu. Yàlla na suñu réew mi bokk ci réew yooyu.
Amiin.
Li may wax ñëpp nag mooy ci subaak léegi sunuy téléphone, benn téléphone noppaluwul. Téléphone yëpp ñi ngi sone. Téléphone yëpp ñi ngi sone, ku nekk ñi nekk Europe, bitim réew, ñëpp ñi ngi masawu njabootu sëriñ bi. Neexul kenn, ku nekk di bëgg rey sa bopp. Mais nit ki liñ la yarewul da nga koo mënul. Liñ la yarewul da nga koo mënul. Donc tey bi ñu bëggee yëngu sëriñ bi, ñun ñëpp la ne dalal. Donc da nit ki buñ la yare ci ak dal, donc dal rek nga mën a def quoi. Comprendre nga? Parce que nag Sénégal moom mooy Sénégal. Sàng rek bi ñu génnee ci police bi, ñu dugg ci oto Baye Mbaye di ñëw, ndeysaan ñu ngi gis ñetti 4x4 yoo xamante ni ay V8 gaare, ku nekk yor sa arme. Yéen fu ngeen jëm?
Section bu recherche.
Waaw, fu ngeen jëm? Xaw ma lu nu doon man. L'essentiel daal soo lu ñuy tëni. Xam naan daal takk nañ li nga xamante ne nii, xaw ma gilet bal lañ koy xaw ma. Fu ngeen jëm? Kenn àndal dina ko yaru ne ko noo dañuy dem. Mais doomu aadama xanaa dex di moos nga nuyu ki ngay waxal. Li ma gën a ñor ci àddina grand mooy réew moo xamante ne nii na justice bi jaar yoon, na lépp jaar yoon. Am réew bu demee noonu rek dund ci day yomb. Kenn du tiit. Kenn du tiit, kenn du ragal, kenn du def dara. Mais boo njortee leneen, donc saa su ne mën ngay tiit, parce que instant bii nii tey nii nu jël see sëriñ bi, weeram yee mu toj. Tey bu fekkan dafa nekk ci beneen réew, am nga noo mën a def, am nga foo mën a jaar.
Dommage intérêt.
Voilà, comprendre nga. Te ki bul fàtte ne bis ni tey lan taaloon otoom. Policier bi fi ñëwoon bi ñu taalee otoom moo fi ñëwaat tey.
Moo ko jël si.
Moo fi ñëwaat tey jii, waaw.
Police Rufisque bi fi ñëwoon.
Bi fi ñëwoon bi ñu taalee oto bi. Ki fi ñëwoon moo fi ñëwaat tey.
Xam nga ñun oto bi bañ ko taalee, ñun ñu ngi fi woon.
Ki fi ñëwoon moo fi ñëwaat tey.
Moom moo fi ñëw jëlaat ko.
Waaw. Loolu daal mooy noonu la demee.
Jërëjëf. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi la nga nuyu ñi lii rek.
Waaw, sant yàlla, sant yàlla bu baax, julli ci yonent bi, di nuyu mboole mbokki Sénégal yëpp, di leen wax ne kii di wax ak moom mooy ki nga xamante ne ni donc bu milieu religieux yu mus a dem, man la ñuy jox micro bi may wax. Donc tey jii mi ngi ci xëy na loo xamante ne nii mënuñu koo tuddee bànneex, site internet di fi ñëw di ma fa fekk, ma koy waxeel kem na ma ko daan waxee rek. Noonu la demee quoi.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information.
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.